Internetu MPROD TV, tey bu fekkee ne Sénégal bëgg naa gagné CAN bee di xewee ca Côte d'Ivoire, saraxu tàndarma yii la war a def. Tey borom xam-xam bii danañu wax saraxu tàndarma yooyu yan ak yan la. Jëmm ji mooy sëñ Cheikh Lo Gossas, ñu tuddee ko Cheikh Fall Baye Góor, moom Cheikh Ibrahima Fall. Jëmm ji waajuram wu góor bëri na ñoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi ginnaaw Yàlla, bu ñu nekkee millionnaire wala milliardaire, waajuru jëmm ji moom moo tax. Jëmm ji nag mooy caatum sëñ Cheikh Lo Gossas, muy borom baatin. Yàlla dogal mu bënn ci wàllum kurus, waaye bënn ci wàllum lasaar ba lu mu la ci wax rek takkal téere. Ndax Sénégal dina andi coupe bi ren? Mu ne ma kaay ma wax la sarax bu ndaw bu ko Sénégalais yi defee, Sénégal kenn mënta fexe ba du gañe kan ba. Ousmane Sonko pour mu jóge ci jafe-jafe yi, lii rek moo ko ci mën a jëlee. Mais laata loolu nañu bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Sëñ Cheikh Lo Gossas, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Salaatu wassalaamu ala asrafi al anbiya sayidina Muhammadin wa ala alihi zawi ridwani wa tamkin. Alaaji dégg, ñu ngi lay ziare di dellu di ziare waat sëriñ Medoune. Mel na ni sunu génn nag am na solo, ndax gannaaw buñ génnee dànkoo fu fenkat yi ak yàqkat yi ak workat yi ak ñi nga xam ne dañuy lekk alali jàmbur yi, gis nañ ni mi ngi wàññeeku. Kon nag suñu toogee ba am diir bu gàtt ba jëflanteeg ñan jëf ñan waxante woon ci suñuy kàddu, rafetaat na nag ñu génnaat dimbali mboolem ñi nga xam ne am nañ yitte doon ay mbokki jullit, ñu mën a sukkandiku ci sun borom, ñaan ci sun borom faj seeni ajo. Kon mel na ni génn gi am na solo.
Sëñ Cheikh Lo, tey dëggu gi nga dëggu, sëriñ si koo waxal mu ne la sëñ Cheikh Lo bu lay liggéeyal yéen a jëm ciy def, day jël temps am ci liggéeyal client bi muy ñaanal. Ba toujours dañuy réclamer naan ñu wax leen sëriñ bi muy génn saa su nekk ci internet bi, donte génn gi taxu koo bëri noonu. Mais sëñ bi, dégg naa booy seetal nit ki, boo xasee ba am turam ak turu yaayam, kookee ci seet mën nga cee sukkandiku wax ko loo xamante ni bu ko jëfee mën na faa jaare àddunaam jaare fa jakk. Ñu waxtaanee seet tuuti laata may dugg ci Coupe d'Afrique des Nations bi, match par match.
Waaw sëriñ dégg, loolu li ma ciy wax ba ila yawmil baas kenn du ko daggi, ndax mbirum seet dafa nekk mbir moo xam ne sunu borom dañ cee defal fatxu. Ñun nag loolu dañoo dem ba xam ne ci sunu borom may nañ ci fadlu taxsiis ak jagle la. Ñun bu ñuy seetal nit ki dañ koy wax ci maadi la mu weesu, wax ko ci li mu nekk, li mu war a jàpp ak li mu war a bàyyi, wax ko ci couleur yi yéreem yi mu war a jëfandikoo, wax ko ci sarax ba mu war a sukkandiku, wax ko ci lam nekk la ca baax ak la ca bon, wax ko ci li mu jublu, lim ca war a góorgóorlu, génneel ko ci ay sarax. Dañuy génneel nit sarax boo xam ne si sunu borom dana ko defal tawfeex ci lépp. Mbirum seet daal gis naa ñu bari ñu ñuy dëpp ay micro ñuy wax ci wàllu woowu, waaye man li ma gëm mooy dañoo war a dellu si fii jàng ko, ndax man kat mbirum seet topp naa ci tuux yu ba fu ma fëgg muy bunt. Waaw.
Sëñ Cheikh Lo Gossas, tey bu ñuy waxtaan xam-xam da ngay fëgg sa dënn ne bu ñu woote woon làmbi xam-xam dajale ñëpp ñu toog, sañ naa faa génn ne may première. Ma ne la nit ñi nangul nañ la sa xam-xam, nga ne ma waaye bokk na ci ñu waxtaanee nopp ci dëkk bi. Lu tax nangu woo tey jii nit tudd nopp rek nga nangu ne am na sëriñ bu la ko ci dàq, maanaam jigéen fexe ba bëgg ko góor gi wala ko góor gi fexe ba bëgg ko jigéen ki, lii da nga ko bëgg ba saa su nekk da nga ciy ndam muy nopp?
Waaw, nopp xam nga li tax ñi nga xam ne ñu ngi leen di dëpp micro, ñu ci bari nawloon teew ma ci ak ñoom, mooy xam giñ ko xam. Nit mbir bu ko xamee ba pare gëm ko, dina tax mu mën cee jariñ. Sëñ dëgg, xam nga ni gaynde rab la wu Yàlla teral, waaye xam nga ni baa xam nga ni gaynde gu góor ñemewul ko jigéen gi. Sun borom moo ko noobal. Gaynde gu góor li muy am fit nga xam ne bu bëmbee, bu taxawee ci taatu garab, bu bëmbee garab gi day yëngu. Gaynde gu góor bu gisee gu jigéen gi day dal. Ñun dañuy noobal nit ki ba ki ko wanoon gannaaw ñu amuk déggoo. Dañuy fexe ñaar ñoo xam dañoo wanante gannaaw 20 at ñu déggoo. Dañuy fexe koo xam ne si moo kam doon nekkal seen diggante dafa yàqu, ñu defar ko ba nga xam ne sunu boroom da leen di déggale. Dañuy fekk koo xam ne si la muy bëgg ak ñam bëgg a jëflanteel Ñu am wanante ginnaaw, ñu fexe déggale leen. Kon nag nun sunu boroom mi nga xam ne moo nooyaloon weñ ga ci yonent Yàlla Daawud, Yàlla moomee moom mu ñuy sukka ci moom la ñuy sukkandiku. Mu may ñu ci loo xam si muy ko kenn. Noob daal moom moroomante wuñ ci. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci maydaan bi, ci terrain bi, bu ñuy moronte suñuy doom lañuy moromantal ak suñuy donga yi nga xam ne ñoo génne ci ñun ci wàllu woowu.
Gis naa ne xam-xam tamit mën nañ ne da nga koy jàngale parce que li nga ci xam bëri na. Mais tey boo nee sëñ Cheikh Lo Gossas mu mag ma, sa wajur bokk na ci li mu doon liggéey, li ci ëpp mooy taal doomu aadama ci wàllum alal, taal doomu aadama ba mu nekkoon ci ñàkk mu jóge ci ñàkk ga, mais taal doomu aadama ba kenn du ko mën a yàq. Sëñ, ñu waxtaanee lan moo gën a gaaw ci taal nit ki mu riche.
Waaw, doomu aadama moom dafa bari yoo xam ne fokk nga xam ko ci moom. Nit ki mën nga koo déggal, gis ko, xool mbirum biddiwam, xool ay mbiram, xool ab jubluwaayam, xool ba xam mooy kan. Kooku nag bu fekk loolu pour nga xam ko dëgg-dëgg day fekk nga doon seyxul asraar. Seyxul asraar bi xam loolu ci nit ki. Kooko li gën ci moom ak li ëpp njariñ ci moom mooy mu xam na muy fi muy jaar ak nit. Loolu moo di fatxu. Loolu nag doon nañ ko ci loxo bi. Noonu sunu jëflanteeg doomu aadama ci wàllu ubbeeku ak yokkute, loolu dañ koo donn ci sëriñ bi. Noonu dañuy fekk kuy dox, kuy toog ñu fexe muy taxaw, fekk ku taxaw ñu fexe muy dox, fekk kuy dox ñu fexe muy daw, fekk kuy daw ñu fexe mu am warwaay. Kon loolu nag fadlu taxsis la goo xam ne si sunu borom may na ci, xaw ma lu mu mayewul, xaw ma ñu ko mayewul, waaye sunu borom may na waa kër gi fatxun xarib. Lépp loo xam ne si nit bëgg na ko ci wàllu ubbeeku ak yokkute, bu ko Yàlla defee ba mu dégganteeg ñun wala mu ñëw fi, sunu borom saafara loolu. Yàlla faj ajoom.
Ay ci mbokk yi, numéro yooyu affiché mooy numéro téléphone sëñ Cheikh Lo Gossas. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëriñ bi, bu fekkee nit ki dafa bëgg tey jii bu déposé ay kayit, kayit ya yomb ci moom, wan anam moo gën a gaaw ci wàllum papier? Parce que ambassade dañuy rejeté rek jamono ji.
Waaw, këyit moom la ma ci doon wax mooy ñun Yàlla dogal na ne bépp passeport boo xam ne si jot nañ ci ba def ci liñ ci def, ambassade ba mu dugg ñu may ko. Ci wàllu këyit it, ku nekk ci bitim réew am ci ay jafe-jafe, ku mu mën a doon ak fu mu mën a dëkk ak fu mu mën a sosoo, dinañ ko ñaanal ba mu jot ci këyitam yooyu doo ko weexal. Kon nag sëñ dëgg bari na yoo xam ne si képp ku Yàlla dogal nga ñëw ci fii, sun borom dana saafara loolu. Waaw.
Tey bu fekkee ne ki nga xamante ni day xëccoo lu mel ne suuf wala xëccoo lu mel ne ab place, parce que des fois nga jàkkaarloog nit ngay jaay même produit mu koy jaay, surtout marché yi, xeetu secret yooyu tamit bëggoon naa tamit nga gën cee xuus, gën cee dimbalante ak jaam Yàlla yi.
Wàllu woowu moom suñu borom dogal na ni moroomante wuñ ci, ndax sëriñ bi da cee bàyyi yu bare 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 yoo xam si dañ ko jàng, xam ko, tërbiyoo ko, mu jarab ci ba am ci lu wér, di ci defal nit ñi nag, di ci am ay résultats. Loolu moom képp ku mën a doon ak fu mu mën a bokk, buñ jubloo ci mbiram rek suñ borom dañ ciy defal tawfeex. Waaw.
Ki nga xamante dañ koo liggéey ba yàq àddunaam, sëñ Cheikh Lo Gossas, bëri na dëkk bi ñoo xamante nii buñ demee ci sëriñ duñ ko jox dara ngir yokkute, duñ ko jox dara ngir seen mbiri bopp, waaye dañuy dem ba ci moom yëkkati xaalis bu bëri ne ko liggéeyal ma nit mu dof wala liggéeyal ma nit mu dee. Tey bu fekkee da nga bëgg a ñàkk sa bopp ba tey ji kenn du mën ci yow dara, wan yoon moo ci gën a gaaw?
Waaw, nun moom ala kulli xaal kenn ku ne xam na sunu wayjur ci wàllu woowu, ndax ñun du ñu wax sunu wayjur kese, waaye dañoo tërbiya, jàng ba xam mbooleem ahkaam yi ilmi yi nga xam day faj. Wàllu woowu moom képp ku fi ñëw dinañ la defal loo xam si bu dee koo xam ne si dañ koo liggéeyoon, ña ko liggéey buñ faatoo sax mën nañ ko delloo ci seeni njaboot. Bu dee kuñ liggéeyoon, ña ko liggéey faatu, bu bëggee ñu delloo ko, ñu delloo liggéey boobu ci ay njabootam. Waaw, koo xam ne si nag dikk na nag ngir samp ak kaaraange, dinañ ko defal loo xam ne si ba ilaa yawmil baas insha rabbi nit dootu man ci moom dara, ci yàq, ci liggéey, ci pexe, Ci musiba, ci ay jafe-jafe. Gàllaaji kaaraange moom ñu ngi ciy jëfandikoo loo xam ne kun ko jox musiba képp doo ko fekk. Waaw.
Ñu gis ne li ngay dugg xalwa tamit faral na di bëri loolu. Yan njariñ ñoo nekk ci xalwa?
Waaw, xalwatu ñun dañ koy dugg ngir ñaar. Dañ koy dugg ngir jege sunu borom. Dañ koy dugg tamit ngir fa aajo doomu aadama yi. Duñ ko duggal ku ne nag. Man boo gisee bu ma génnee bala maa génnaat di yàgg. Looloo ko waral. Mooy képp ku ma jëflanteel ci xalwatu, la may jëflante yow bu noppee, ma jàll ci sa morom. Waaye du ma jëflante nit mukk mukk ci mbir mu am ci yaraanga. Musta am. Te it yow mosoo dégg nit kun la sëñ Cheikh Lo nangam ak nangam. Ku may jëflanteel daal, damay fexe ca fa nga nekkoon nga kii ko ci kàttanu Yàlla. Xalwatu nag bari na ñu koy waxtaane waaye mënuñu ko. Bari na ñu koy waxtaanee xamuñu ko. Sarax yi képp am na ñoo xam mënuñu ko génne. Bari na ci ñoo xam dañ naan la dañuy li ñuy def dañ koy def ci riyaada ci sa biddiw ak nangam nangam. Ñu ci bari ci feni képp lañ nekk. Xamuñu lu bari ci seen mbiru bopp. Kon fa tabaarakallaa képp koo xam ne Yàlla dogal na nga ñëw ci fii ci wàllu woowu, sunu borom dana la ci may fatxun xarib.
Alhamdulilah. Sëñ Cheikh Lo, tey boo xoolee Ousmane Sonko li toppoon ci ginnaawam ci ay sëriñ bëri na, daan wax naan dañ ko daan ñaanal, mais ñu gis ne saa su nekk Sonko day mel ne day gën a nekk ci jafe-jafe. Ñi ko doon ñaanal ñoo mënta ñaan, wala dafa am ñoo xam ne dañoo ñëwoon ngir mbubboo Sonko ngir jaay seen produit?
Waaw sëñ dëgg loolu yow sax xamal nga ko sa bopp. Xam nga ni ñu bari ci fen képp lañ nekk. Bari na nit ñoo xam dañuy nekk ci fen dem ba jàpp ne ci dëgg lañ nekk. Bari na ci sëriñ soo xam si prix rek ñun la génneel saraxu nag. Baa xam nga ni nag yu bari yu nit ñi génne moo leen toroxal. Baa xam nga ni saraxi xar yu bari yu nit ñi génne moo leen toroxal. Ndax la koy waral mooy sarax ba baax na. Ndax sarax lu ne mën na ko, waaye nit ki ngay génneel dara war ngaa xool ba xam li nga koy génneel, rab wa nga koy génneel am na gaaf wala gaaf amul gaaf. Ku génneel nit sarax bu nag wu am gaaf te xamu, bëri na sëriñ soo xam si xamuñu gaafu nag, bëri na sëriñ soo xam xamuñu gaafu fas, bëri na sëriñ soo xam xamuñu gaafu mbaam. Loolee moo waral ñu jugal ñu dugg ci ay musiba. Bëri na ci ñoo xam ne si nag daanaka dañuy wax ne dañ koy ñaanal, waaye daanaka ñoom mënuñoo ñaanal seen bopp. Waaw, bay ñaanal kenn. Kon nag fa tabarakallah yu ci bari da cee am yoo xam ne si te dinaa la tuddal ay tur yoo xam ne si ci fen képp lañ nekk, te dinaa leeral seen mbir ba nga xam ne ñoom ñooñu ci ay caaxaan na, te jot nañu leeral nit ñi ñooñu ci tappale yi nekk ak fen yi nekk, ndax loolu kat jullit ñi ñoo ci war a taxaw te kenn kenn jiitu wuñu ci.
Ñu gis ne sa wajuru góor nit da daan déplacé wu ñëw ba ci moom dénk ko ak njabootam, maanaam ñaanlul doomam, ñaanlu képp koo xam nekk na ca kër ga. Bu njëkk mag ña noonu lañu daan ñaanloo, mais léegi da nga gis papa boo xamante ni day rocceeku dem ci sëriñ bi, wala yaay bu rocceeku dem ci sëriñ bi. Lan ngay digal parents yi, loo leen di digal?
Waaw, nun day Yàlla dogal na ni téléphone képp déggante ak nit téléphone am na xaala joo ñuy fekk mën nañ cee faj aajoy ku ne. Téléphone nit nekk ci barab woo ma, wax ma turam ak turu ndeyam, ma faj aajoom fa mu nekk ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu doon nañ ko ci sëriñ bi, te it sunu borom may nañu ko, te ñaan nañ sunu borom ba am loolu ci ijaaba. Waaw, ku mën a doon rek li ci ëpp ñun néewaa na sax nit ñuy ñaanal nit yam ci moom képp. Kon boo gisee lu ci ëpp bu ñaanalee nit moo ñuy booleeg ay bokkam yëpp. Waaw, bu ñaanalee nit ba mu am résultat mooy wommat bokkam yëpp indi ko boole ñoo ak ñoom. Ndax man du ma fen, du ma wax lu du dëgg, du ma wax lu ma gëmut. Xaalis it maa ko mën a am waaye mënumaa am. Waaw, kon nag comme ni nga gisee rek nga xam ne li ñu gëm mooy liggéey, mooy tool yooyu nga gis, ñun ci loolu lañ nekk. Waaw.
Ñu gis ne des fois tamit lu bëree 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 bëri dëkk bi ay coow day juddu. Ñu dégg ne ab sëriñ li mu war a gën a njëkk a man bokk na ci fay coow. Sëñ bi, ndax tey jii coow yi nga xamante ne amoon na fi 2021 2022, coow yooyu jàpp nga ne mën na amaat 2024, wala tey jii bu amoon ndax fay ko lu yomb la? Bëgg naa tamit nga ñëw ci côté sarax, parce que dugg nañ ci année boo xamante ni bu ñu sañoon année bi stable nekk année boo xamante ni année jàmm lay nekk ak salaam.
Waaw, année bi moom ñu bari dañoo war a góorgóorlu te jëfandikoo ci wàllu nuuraani yi. Bokk na ci élection yi ñu jëm, ñu bari seen campagne ci ay sarax lañ koy, ci am njaal lañ koy tëjee. Nga xam ne nit ki dafa war a Fegu ci yu bare bare bare. Bokk na ci ay sarax yoo xam si buñ ko defee, sunu borom dana la muccal ci yu bare bare bare. Sarax lu am solo la. Sarax mooy fekk ku nekk ci firaasal mawtu, lalub dee, ñu sarxel ko mu jóg. Sarax mooy fekk koo xam bunti wërsëgam yëpp daa tëju, ñu sarxel ko mu jóg. Sarax mooy fekk koo xam si dafa dugalooni kayit, ñàkk ci yaakaar, wala ku ñu war a atte, wala ku nekk ci jafe-jafe, ñu dugal ko ci mu am fatxul xarib. Noonu am na sarax boo xam ne si képp suñ ko waxee nit ki, lum buntu bu mu fëgg suñu borom defal ko tawfeex. Nit ki nag maanaam mën a bind di ko jox muy sangu, mën a fexe ba maanaam boo ko diggalee saraxam ajo ajom fajo. Ndax am na ñoo xam duñ sangu, duñ takk te duñ diwu, duñ suuru. Sarax rek mën a jàllale seen mbir.
Tey bu fekkee ne nit ki feebar wala mu tawat, ñu bëgg koo ñaanal ba mu jug ca feebar boobee, wan yoon moo ci gën a gaaw?
Waaw, dafa am tawat yoo xam dañ koy sekki comme dëkk. Am na tawat yoo xam des koy sarxel. Am na tawat yoo xam dañ koy sangu. Am na tawat yoo xam si jafe-jafe lay doon ci doomu aadama bi, nga xam ne traitement lay doon bu ba keroog suñu borom di ko kii. Waaye nag lu mën a am solo ci doomu aadama bi mooy ku nu gis ku fi dikk moom. Fii moom nit du fi dikk mukk ci àddina. Moom ñaan nañ ko suñu borom bam nangul ñu loolu. Du nit du fi dikk mukk ngir aajo te aajoom jooju saafarawul. Ñaan nañ suñu borom it kun mënta faj aajoom, Yàlla bu mu fi dikk, waaw.
Sëñ Cheikh Lo Gossas, ñu jëm ci Coupe d'Afrique muy CAN. Sénégal bokk ci poule bu xaw a difficile tuuti, parce que yaakaar naa ñun ak Guinée ak Cameroun ak Gambie ñoo bokk poule. Tey Sénégal bu bëggee gagner match yi nga xamante ne am na ko, lan nga jàpp ne bu ko defoon, joueurs yi dañuy sangu wala joueurs yi dañuy saraxe wala fédération ba ci boppam ñooy saraxe wala réew mi ñoo war a saraxe?
Waaw, Sénégal moom lépp lu mu bëgg, képp ko dib Sénégalais rek ca loola nga bokk. Fu ñu toll dañuy ñaan fawzan kabira mu am ko, mooy ndam. Waaye nag mbir mii di ci maydaan bi, may kuratul maydaan bi, buñ ci bëggee dugg fokk ñu def ay sadaq. Benn danañ def ay sarax ñenn ci jour ñi ñiy football, danañ def ay sarax ngir limub dëkk bañ koy footballee. War nañ koo génne ci tàndarma. Abidjan ñu xool adat ko, xam lu mu doon, ñu génne ko ci limub tàndarma. Alxames bu jot ak ajjuma bu jot. Waaw, alxames bu jot ak ajjuma bu jot. Suñ ko defee, incha rabbi suñ borom mën na leen a may tawfeex ci loolu. Waaye am maa nag mbirum football moom, wax dëgg Yàlla, lu Sénégal bëgg bëgg leen nañ ko. Waaye am na yeneen yu nu gën a ñor yu dul yooyu, waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Kon delloo sant Yàlla rek, sax ci njub te wattandiku yu bari ay gàllankoor. Comme yu baree bari yoo xam si duñ ni mën nañ lépp. Ndax jaam boo gis am na lu mu tale. Waaye bëri na soxla su fi nit indi su mu faju. Kon loolu ñoo ngi ci dolli sant Yàlla. Kon fii ñi képp ku fi dikk ngir soxla rek, sun borom dina saafara loolu.
Tey Dafa am loo xamante ni secret bu yàgg la, secret cosaan la, ngeen koy liggéey, muy jigéen gi nga xamante ni mënta am jëkkër. Ñu dégg ne am na loo xamante ni boo ko liggéeyee, ku jigéen ki bu ko jëfandikoo, góor daf koy takk, maanaam day dégg alxeer yi.
Waaw sëriñ, dégg loolu moom suñu borom defal nañ ci tawfeex. Mooy jigéen ji nga xam ne toog na nangami at mënta am borom kër. Ak jigéen ji nga xam ne dafa sëyoon ci barab, ñu def ko baxta ba kenn du ku mu waxal ba déggoo du ñëw. Wala góor gi nga xam ne dafa jigéen da ko tëkku ni ko dootoo am beneen soxna. Loolu moom fii lay dakkee. Ku ñëw fii, loola jeex tàkk. Waaw, ak foo mën a jóge ci àddina, boo ñëwee fi mu jeex.
Man am lu ma jaaxal, sëñ Cheikh Lo, boo ko woowee ci téléphone di ko seetloo, day mel ne dafa jàkkaarloog sa mbir yi. Sëñ bi, loolu tamit lan la?
Waaw, loolu mooy li ma la waxoon ne damaa topp tuux yu ba fu ma fëgg muy buntu. Ku mën a doon ci àddina ak ku la mën a jur ak foo mën a bokk, ñaar yi moom mooy seet ak noob. Moom moroomante wuñ ci kenn. Waaw, moom loolu sunu borom may nañ ci fadlu taxsis ba loo xam ne si moom dañu ko képp ku mën a doon ci àddina, boo ñëwee fi sunu borom saafara sa mbir. Waaw, moo xam tubaab la, moo xam anglais la, moo xam ku mën a doon koo bëgg a jàpp.
Ñëpp nga mën a noob jàpp leen.
Doomu aadama boo ko dikkee ñu jàppal la ko. Boo amee ñaari bàyyi ma sax yoo xam ne si dañoo am jafe-jafe, noob gi ñu yor buñ la ko joxee nga jox leen ko ñu lekk ko mu kii.
Gis naa am na gàllaaj yu ñu fi daan jël si nag, muy gàllaaj yu néew kàttan gi. Tey nag gisuma ko ci kër gi, mais bëggoon naa nga leeral ci góor gi bëgg a sëy te mënta yàgg ci soxnaam. Loolu tamit feebar gënu koo garaaw.
Waaw, loolu da cee bëri ñoo xam ay gàllankoor la.
Waaye ñu ci bari li leen dal buñ dikkee dañ koy sekk ne dëkk. Waaw, ñun nag comme ni ñu koy waxee rek, bari wuñ lu ñuy jël di ko présenté, ndax ñun ilmul wiraasa leen yor, xam-xam bu ñuy donn. Yonent Yàlla Dawud da ko, Suleymaan da ko donn ci moom. Yusufu donn ak nubuwa ci baayam Yanquba. Yanquba donn ko ci maam yi Seydina Yusuf muy Isaaq. Kon noonu yi leen donne xam-xam bii ne ci ñun. Ku mën a doon boo dikkee fii, li lay dal ci ay jàngoro muy lu mel ne ay xeet yooyu, ay néew kàttan ak yeneen yi nga xam ne dañ koy sekki nekk dëkk. Waaw, tàggale la ak moom. Waaw, noonu moom suñ dégg li may wax rek, ku fi dikk ñu faj sa aajo, ku nu fontoo ñu dox sa digg xaalis.
Sëñ Cheikh Lo Gossas tey la ñu fekk si woon fii tey ci dëkk bu sell bi, doon seq ak moom waxtaan wu yaatoo yaatu, muy waxtaanu njariñ, waaye war a waxtaanee li nga xamante ni xew na ci dëkk bi. Moom nag borom xam-xam la te ku ragal Yàlla te doomi wàlliw la. Mbokk yi, jëmu ji ñaan la doon, moo tax ci loolee rek la nekk. Li ngeen koy gis ci écran yi nag bëriwul, parce que ci liggéey bi la nekk di daan dooleem, waaye di faj aajooy jaam ñi. Bu xasee ba jël sa tur war laa liggéeyal, ci yow rek lay nekk. Saa su liggéey boobu matul, du nekkaat ci leneen. Kon nitu Yàlla la te jaamukatu Yàlla la te nit ku dëggu la. Numéro yi affiché mooy numéro am, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.